Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa nuyoo beeg ziyaara bi.
Aywa oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, ñaareelu yóbbal bi ci semaine bi dafay ñëw di mottali li ma doon wax démb ci ki nga xam ne am na lu ko yitteel lool, ñor ko, te muy digganteem ak nit mu bëgg Yàlla rattax xalaat ko ba mu rattax. Haj Babacar, kooku bu jullee ñaar rakka comme ni ma ko waxoon démb, dernier su jootam bu waxee astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi ñetti yoon, daal di wax yaa aliman anta bi xaalina alimun ñetti yoon, da cay teg asaluka an tajuuda alayya, asaluka an tajuuda alayya bi qadaa'i xaajati. Maa ngi baamtu: asaluka an tajuuda alayya bi qadaa'i xaajati. Haj Babacar, bu subaa ma mottali li ko mottali, incha Allah.
Incha Allah.